Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Di leen nuyu bu baax a baax a baax saa su ne ni ñu koy defee ak yéen à travers Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, tey ni ñu koy defee rek ak yéen, di leen toppal lépp loo xamante ne actualité la. Saa su ne nag may bëgg di am jotaay ak moom, muy suma frère Lirou Diane. Fan yëpp nag maa ngi koy woo, mënuma koo jot, waaye heure bu ma xëyee maa ngi koy dégg fi nga xamante ni moo di dikk ci taxawaay bi nga xamante ne rek mi ngi koy taxawee frère am, magam di Lat Diop, ginnaaw arrestation bi nga xamante ne yoon def na ko. Lirou amatul jot, talatul dara, heure bu xëyee mi ngi fii dik ñëw toog. Ba tax nag ma am information boobu, taal sama moto ñëw fekk ko fi pour am ak moom waxtaan. Bañ na, waaye dama ko ñaan rek ngir sénégalais yi nga xamante ne saa su ne dañuy dégg li nga xamante ni mooy kaddu monument Guédiawaye. Ci noonu nag ma fekk ko fi, mu may ma disponibilité bi, ma koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko bàyyi rek mu nuyoog mbokki internet yi. Lirou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, mon frère.
Jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. El Hadj, maa ngi lay fay. Yaag sa caméraman bi, di la nuyu di baax, di la ziar. Lii nag nangu ma ko woon. Nangu ma ko woon, bëgguma woon a wax. Ndax man su may def, Yàlla moo tax may def. Def ma ngir ngi sël, defuma ndax nit ñi wax ci tuuti. Man faalewuma leen ñiy wax ci tuuti. Dégg naa benn kàccoor boo xam ne, benn wëyu boo xam ni dafa perse. Lu ne mi ngi koy wax. Comprendre nga? Ñun fii suñu taxawee dañoo war a taxaw, suñu taxawul dañoo war a taxaw. Ndax ki fi nekk suñu nit la, suñu dëkkandoo la. Mu yàgg a taxaw Géejawaay, te ñun amuñu lu dul Géejawaay. Kon nag suñ ko téyee fii, yoon la, lu ñu jàpp dañ koy bàyyi ñëw soutenir ko. Ndax ñun deretu Géejawaay moo ñu yëngal. Muy moom ak keneen ak keneen at ku mënta doon dëkk biir Géejawaay am problème, dañ koy taxaw. Dañ koy taxaw ndax ñun Géejawaay lañ dëkk, Géejawaay lañ am, amuñu fenn fu dul Géejawaay. Keneen kuy wax nag sama fuu, man faalewuma la, lijjantiwuma la, toppatoowuma la. Comprendre nga? Kii fi nekk tey ñu téye ko fii, sunu nit la, ñu convoqué ko fi, muy sunu nit la Lat Diop. Yàgg taxawal Géejawaay, di jàppale xale yi guddeeg bëccëg, ku ci am bis mu jàppale la. Comprendre nga? Tey suñu waxee Géejawaay, sunu équipe bi ZC su egsee fii, ginnaaw Yàlla ak yonent bi moom la. Comprendre nga? Tangam luwul kenn, tuur rek, lu xumbal ak tànn bi rek, open de presse ak mbër muy bëreek ngénteeg yépp taxaw, tangam luwul kenn, ku xewle mu taxawu la, jàppale la. Kon nag tey suñ ko convoqué fii, ah fii ba tey la, presque tey la, mën na wax 5 jours la. Comprendre nga? Kon lu ñu jàpp ñun dañ koy bàyyi daal ko ñëw soutenir ko, ñëw taxaw ko. Ñun deretu Géejawaay moo ñu yëngal. Keneen ku nekk ci tuuti di wax nag sama fuu, man lijjantiwuma la, toppatoowuma la. Man Géejawaay moo ma ñor, deretu Géejawaay moo ma yëngal. Su ma fi ñëwee dama fay war a ñëw. Ñi may woo fan yëpp bëri na, journaliste yi may woo pour bëgg a wax ak man bëri na. Démb journaliste yaa ngi fii bëgg a wax ma lànk ne waxuma. Comprendre nga? Tey sama noon yi nga xam ne ñi bëgguñu ma tey, bëgguñu Géejawaay avancé, mu ñoo nekk ci tuuti di wax. Ñun Géejawaay la ñu am.
Mais dañoo gis
Géejawaay la ñuy tiitaroo. Géejawaay la ñuy sagoo. Lat Diop doomu Géejawaay la, yàgg taxawu Géejawaay. Comprendre nga? Yàgg taxawu Géejawaay, yàgg taxawu Géejawaay, di lu jàppale guddeeg bëccëg. Comprendre nga? Kon nag tey su ndee su ko yoon convoqué, am nañ droit ñëw soutenir ko, taxawu ko. Ndax doomu réew mi la, doomu Géejawaay la, yàgg a soutenir réewam, yàgg a jàppale réewam. Kon nag suñ ko teewee fii, war na am nañ droit, ñun dañuy ñëw taxaw soutenir ko. Libéré Lat Diop lan wax, pour ñu libéré ko, ñu bàyyi ko. Ndax njëriñ la ci réew mi.
Njëriñ la ci.
Njëriñ la ci Géejawaay, ñun xam nañ ko.
Taxawaay bi Lirou am ci ki nga xamante ne mooy mbiru Lat Diop, ñu bëri dañuy dégg monument Guédiawaye, ñu bëri jàpp ni Lirou ci lamb la ko yemale, waaye gis nañ ni Lac de Guiers nii nga ci sonne, Sidi Diop nii nga sonne, te Lat Diop nga taxawaat nii.
Waaw, c'est normal. Ñun Géejawaay lañ dëkk laa la wax. Ñun Géejawaay lañ am, Géejawaay la ñuy tiitaroo. Ñun amuñu fenn fu dul Géejawaay. Ku nekk sa gox nga am, ñun suñu gox la ñu am. Ah, tey jii mbër doon am combat biir Géejawaay, Lat Diop jàppale la.
Comprendre nga? Jàppale la, jaar la ko ci man ak Omar Mbaye. Comprendre nga? Tey jii tey xale mbëri am na ñu fi ñëwoon, ñoom Fils de Balla, ñoom booy, ñoom ñëpp démb ñoom fi woon taxaw. Comprendre nga? C'est normal. Loolu moo ñu war te loolu la ñuy war a def. Ndax lan ku ci am bis dañ loon taxawu. Tey su demee nii ñun tam dañ ko war a taxawu. Ndax moom Géejawaay ko ñor, réew mee ko ñor, avancement réew. Tey suñu équipe bi GSP tey su egg fii ginnaaw Yàlla Lat Diop la, da ci am ay jéego yu rëy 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 yu mu ciy dox. Avancement Géejawaay la bëgg te avancement Géejawaay si lay dox. Kon nag su taxawee ñu téye ko fii, ñun am nañ droit dañuy ñëw soutenir ko, dañuy taxaw soutenir ko, c'est normal. Moo waral suñu teewaay fii. Voilà, loolu dong la, du leen. Voilà.
Ginnaaw arrestation bi nga xamante ne moom la ko yoon di toppee, naka ngeen ko jàngatee?
Waaw, na ko leen ko jàngatee vraiment man daal xam nga yoon dafa xóot. Yoon dafa xóot. Dafa dégg naa dafa am ku ko pelante te ki ko pelante nekkul Sénégal. Dégg naa dafa am ku ko pelante te ki ko pelante nekkul Sénégal. Normalement ko war nañ ko mën a bàyyi libéré ko ba ki ko pelante ñëw. Moo gën ñu téye ko fii. Nan ko bàyyi mu ñibbi këram doxi soxlaam ba ki ko pelante ñëw. Man loolu laa yaakaar, loolu laa gis. Ah oui, ñu bàyyi ko libéré ko mu dem ñibbi këram ba ki ko pelante ñëw, comme que ki ko pelante nekku fi. Man loolu laa gis ah.
Mais bu ñu déggee ci LONASE ba nga xamante ne fa la nekkoon, plainte bi foofu la jugee ñëw fii nga xamante ne parce que ci affaire xaalis boo xamante ne mi ngi ko doon jëflante kooku di
Loolu lépp dara wóoruma ci, xaw ma ci dara, loolu lépp xaw ma ci tous, dara wóoruma ci loolu. Man daal li may wax c'est clair, sunu nit la, yàgg taxaw Géejawaay, nekk doomu Géejawaay. Tey suñ ko téye fi dañuy ñëw soutenir ko, jàppale ko. Dañ ko plainte, ki ko plainte nekku fi, nañ ko libéré ba ki ko plainte ñëw, c'est tout. Loolu donc mooy wax ji. Ay yooyu ngay wax ak xaalis yooyu yëpp xaw ma ci dara, dara leeruma ci. Lat daal ku baax la, ku gore la, ku bëgg Géejawaay la, te ñun ku bëgg Géejawaay ñu bëgg la, ndax Géejawaay la ñu am. Ñu su Géejawaay soo ci jógee ñu jóg, c'est tout. Loolu mooy wax ji. Voilà, loolu dong la, du leneen. Ñi saytaane nag di wax naan boobu léegi non, xam na seen bopp. Ngor sant Ndiaye te dëkk Caaroy.
Xaadim Ndiaye.
Maa ngi dégg benn interview bi ñu envoyé ma ko naan mu naan waaw fii la woon taxaw naan Lat Diop, Lat Diop, Lat Diop, Lat Diop. Maa ko wax ba tey, Lat Diop maa ko wax. At Aliou Sall maa ko wax, ndax dañoo amoon njariñ Géejawaay, doon jàppale Géejawaay. Comprendre nga? Tey su demee ni ko dañ koy taxawu ba ndax nee na moom, ndax nee na gisuñu ko fenn, dégguñu ko fenn. Nar moo la wax de. Journaliste ñoo ngi may woo chaque jour, chaque jour. Yéen li tax ngeen ñëw ba fii ndax lan? Démb am na ay journaliste yu nekk yu bëgg ma wax loo, man maa nangu toox. Waaye dama dégg interview bu ñu wax ñu ne ma soo demee na nga wax, ndax tey am na ñoo xamee ni tey ñoo ngi naan gis ñu la fa, dégguñu la fa. Man su may def Yàllaa tax may def, defuma ngir gis sal. Man defuma ngir gis sal, man defuma ngir gis sal. Comprendre nga? Man Yàlla moo tax may def, Yàlla moom moo tax may def. Man defuma ngeen gis sal, defuma pour feeñ. Comprendre? Defuma pour feeñ. Dañuy ñaan Yàlla daal ñu libéré ko, libéré Lat Diop. Loolu daal la ñuy ñaan, ñu libéré ko vraiment mu delluwaat ci ay yitteem, ndax ñun vraiment daf ñu amul njariñ biir Géejawaay, ndax gis nañ ni muy taxawee Géejawaay, gis nañ ni muy taxawee xale yi, gis nañ ni muy taxawee GSC suñu équipe bi vraiment. Moo tax nga ne.
Ni nga bëggee Géejawaay loolu aussi dina.
Waaw, non.
Waaye dafa am lu ma ko bëgg.
Non, ku nekk fa nga dëkk nga am, ku nekk fa nga dëkk nga am. Non, ku nekk fa nga dëkk, xaaruma ci lenn, ku nekk fa nga dëkk nga am.
Te ñu bëri ñu ngi jàpp ne jug beeg yi dafa am lu ci liiru di seen.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba, billahi wallahi wa taalaay, mun naa taxaw penku. Barki Serigne Fallou Mbacké la, du dërëm bu ma ci séntu, ndamay taxawal samay rakk di ko taxaw équipe bi. Billahi wallahi wa taala, ku ma tegal kaal ma waat ni defalul ma dara. Waaye la xam nga ma kole ni muy taxawoo équipe bi di ko taxawoo Géejawaay, te ñun avancement Géejawaay leen bëgg. Ku jàppale jeunesse bi ñu jàppale la, ku yëg jeunesse bi ñu yëg la, ku yëgul jeunesse bi yëguñu la, faalewul la, lijjantiwul la.
Mais naka nga ngay déggee ñu bëri jàpp ni élection yi nga xamante ne war nañ ko dëgmal du yàggul dara. Ñu bëri jàpp ne nag dafa am benn poids politique boo xamante ne naam ñenn ci état bi dañ kaa desi, dañ koy bàyyi xel ba bokk na li gën a.
Waaw, man gis naa loolu tamit, ndax su nee ba élection député yi di ñëw ñu koy convoqué, muy demee ni ñu naan dañ ko plainte ak loolu si la bokk. Ndax tey ji Lat Diop yaakaar naa ni réew mi am na lu mu fi tekki, te réew mi am na lu mu fi def. Géejawaay gëm dëkk tamit, tubaarikàlla macha Allah, am na fu ko xale yi teg, am na fu ko mag ñi teg. Comprendre ndax moom li ko Yàlla dénk mi ngi koy bokk ak jaamu Yàlla yi. Man nag defulu ma dara, waaye soo gisee may wax doomu Géejawaay la moo tax may wax. Man defuma ngir am luñ ciy séntu ëllëg. Non, xam nga lu may def, Yàlla moo tax may def, Yàlla moo tax may def. Mu yàggale jàppale xale di bëre Géejawaay, ñu ñëw wax ko mu jàppale ko. Comprendre nga? Mu di ko jàppale, muy jàppale xale yi. Comprendre nga? Loolu moo ñu intéressé ñun. Loolu moo ñu ñor ñun, ndax ñun Géejawaay moo ñu ñor. Amuñu lenn ku ñu Géejawaay. Ku nekk fa nga dëkk nga am, ku nekk fa nga dëkk ngay tiitaroo. Loolu mooy wax ji rek, du leneen. Loolu dong ñuy saytaane nag di wax naan gisuñu ko ay Lat Diop.
Waxuñu dëgg, c'est pas vrai. Man def ma ngeen gis sël. Da ngay laaj ba xam man ñëw naa wala ñëwuma, wala maa ngi fi taxaw wala taxawuma.
Chaque jour kay dégg, chaque jour kay dégg naa.
Ah, lan ñaata yoon ngeen ma woo? Keneen ak keneen woo na sa morom ak morom ma woo. Loolu mooy wax ji. Li si des nag du wax fii, lii moo fi noonu, c'est tout, wasalaam.
Waa ci tàggatoo ak tëj, naka nga koy déggee ñu bëri naan booloo bi nga xamante ne dañu ko gis ci yenn politique yo, kuréelu politique yi des nañ koy gis ci APR, booloo biñ ci gis 100%, nu ñu waroon a jugee jàppale Lat Diop wala sutur gis.
Xoolal, loolu moo dul dëgg, doon yoon. Nit soo di ànd ngeen di bokk ndey ak baay. Sa morom su nekkee ci naqar ngeen bokk naqar, su nekkee ci bànneex ngeen bokk naqar. Waaye li ñuy wax du dëgg si ñoom, gëmuñu ko, dañuy sóob. Man kii moom a ñor de, doomu Géejawaay la, ada Aliou Sall. Ndax Aliou Sall bi mu nekkee maire Géejawaay doon jàppale jeunesse bi, di jàppale nit ñi, surtout man ñoom ñoo ma ñor. Man ku yëg Géejawaay ba yëg la, ku yëgul Géejawaay yëguma la, faalewuma la, lijjantiwuma la, surtout loolu mooy wax ji.
Ma kontaan bu baax, waaye dama bëgg nga taxaw nii rek ci tàggatoo ak tëj, parce que ba tey lépp ci Géejawaay la bokk. Boo toogee di dégg seen kër ñaar ñu bokk ndey ak baay ñu ne jubawuñu, ngay seen mag, lan ngay wax ci loolu?
Loolu sa yoon nekku ci, kippeel sa affaire.
Non, suñu affaire la kay, parce que ci internet bi la génn.
May ma tuuti, dama lay wax, loolu sa yoon nekku ci, du waxu fii, kippeel sa affaire. Loolu suñu biir kër la. Loolu dëgg may déglu, seen biir kër am na problème te lijjanti woo ko, kii biir këram am na problème te lijjanti. Waa demal, non, defal naa.
Kër yóbbul ne génnul ci internet bi.
Loolu waa déglu, loolu seen yoon nekku ci, kippeel leen seen affaire, seen yoon nekku ci.
Balla Gaye ak Sa Thiès.
Sa yoon nekku ci, kippeel sa affaire. Sa yoon nekku ci, kippeel sa affaire. Loolu suñu biir la, sa yoon nekku. Seen biir kër am na bu ne weng te waxoo ko.
Dimbali ci jàmm lañ nekk.
Non, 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 dama la wax, seen biir kër am na bu ne weng.
Kër ñëpp a ngi ci jàmm.
Waa sa waay, xoolal loolu niveau, loolu wax fii, kippeel sa affaire, ok.
Ngay tàggatoo la.
Ça va, baax na, merci.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.